Tey damaa kontaan. Tey jii
Kon de sant Yàlla.
tey ni ma kontaanee musuma ko kontaanee ba ma juddoo ba tey. Bokk fàttaliku ma ko bokk. Man daal dama toog kër ga rek. Omar ànd ak Koddu daa dee ñëw. Ni ma yaay, ma ne ko naan. Mu ne ma xale bii laa bëgg. Te dama ko bëgg soxna. Man ko Omar caaxaanoo. Mu ne ma yaay kii dama ko bëgg jël soxna. Ma ne ko ay Omar. Omar lii nga wax tey sama xol bi sedd na di. Ay Omar lii Yàlla na ko Yàlla mottali.
Kontaan naa de.
Wallaahi.
Waaye nag bett ma, am naa mbégte lool. Waaye nag bett na ma it. Ndax defoon naa loo may bëgg bëgg bëgg, bis bu sa doom jógee bitim réew ne daa bëgg sama doom ji aj laago gi ne ci moom dangay bañ.
Yàlla tere.
Ndax xam nga Koddu ni mel. Am na ñoo ko doon wax rek tey lu ne lañ cay def. Moo tax boobu ba léegi ma ragaloon la ko wax.
Kumba, maa bëgg nga xam ne sama ànd bi ma ànd ak yow, dama ànd ak yow rek te Yàlla tax. Te ànd te Yàlla tax ilaa yow mi diini du mës a jeex. Mais ànd bu dul dëgg lu mu yàgg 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 tàqali ko day am.
Oh, boy, taxaw. Teel sa loxo. Xaw ma àlli, xaw ma pàtte, xaw ma demba. Lenn naa la ko xamal. Sëñ Modou mi ngay fekk ci bërëb liggéey di ko menacé lu nga yàq ko, laa bëgg nga arrêté ko. Dégg nga li ma la wax? Que ce soit la première, la dernière fois nga ko fekk di wax, di ko wax quoi que ce soit. Du sa morom. Boo amee loo wax ñëw wax ak man. Da nga xam ne ci ban askan la bokk moo tax nga koy menacé. Na nga ko bàyyi mu nekk si jàmm. Yow da ngay bànni ba xam ne da ngay reewantul, reewoo dara dal la, da ngay reewantul rek.
Tamit deret ba ma tooñ tamit. Te moom wax naa moom daa dëgër bopp moom na bàyyi yenn booy maam da leen xam naa moo tooñ, barke xam naa moo tooñ. C'est que moom du la gis moo tax. Deret dama tooñ rek, barke Alxuraan kër, barke Alxuraan, deret dama tooñ rek, waaye man xawma ma ay di nga mel ne dara taxul sama ginnaaw rek. Ah booy xoolal ma rek bala ma romb, bala ma la war ginnaaw di jaar feneen. Loolu la rek. C'est que moom xam naa tamit ku mu doon bu doon yow tam ni ma def rek ngay def, wóor na Yàlla, waaye oto yi tam nga ko xool. Dégg nga booy. Aleykum salaam. Ah ça ah grand, na nga def? Ni lay. Ah waaw.
Yaa fekkee de, lu xew yaa fekkee de, yow jaaykat bi. Yaa fekkee de, wala yaa fekkee nag. Booy. Maa ko jëf noonu dégg. Dimbali ko nga yërëm ko rek, am nga seen ndox yi dañu bokk si askan. Ah, waaw, waaw. Maa ngi dem. Booy xoolal balaa maa romb ay booy dara taxul fii. Maa ngi dem de. Ah. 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 Ah, man saa naa doxin bi. Ni ma doon doxee bokk ci man de. Ah. Fii moo tax imbécile la rek.
Waaw, damaa bëggoon nag ñu waxtaan. Parce que xam naa ne lii yëpp soo leen ci bëggee dugg, yërmande rek moo leen ci nar a dugal. Te sëy du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan. Nit suy takk soxna dafa fay xool ki mu bëgg mu dugg ci.
Papa, gis nga mbëggeel, capitaine borom la, te fu mu ko fekk da koy maajloo, te lu mag bëgg te demu ca, boobu ak bëggam dafa des. Gis nga Koddu, je le répète haut et fort, dama ko bëgg. Naam yërmande mi ngi ci de, mais nobel bay ëpp.
Waaw, ma belle, da ngay bàyyi kii mu dem takk ab gumba ak diplôme yu mag yi mu am yépp.
Parce que kii diplôme yi mu am yu ko gën a fort moom la Koddu am. Ndax Koddu am na ngor, Koddu am na diine, Koddu am na fulla, Koddu am na fayda, Koddu doylu na.
Woo naa leen ci xuloo, wuyuwu leen ma. Woo naa leen ci jàmm, faalewu leen ma. Te nag waxtaan na neex borom kër. Te fii maa fi borom kër.
Koo gis muy xëccoo cër rek moomu ko.
Mor, sa yaay wax na ne Koddu dañ koy maye, te am na ko fi ñëwoon di ko bëgg, te dama koo fas yéene maye.
Ah pap, for naa ko ci yooyu bay de, waaye kenn wax ma ci dara.
Nga ni la?
Ah yaaram, yow mii Maodo, yow waxuma la ko. Yow ma toog fii man ak yow, ma ne la sa doomu tante Aji Laay moo bëgg Koddu, nga naan waxuma la ko, koor gi jàpp na la de.
Kon yaa rek mu ko waxee xel de.
Ah, yow soxna si, kii kilifa la, mooy sunu taaw, amuñu lu ko sut. Lu xew ci kër gi rek kenn waru ko koo njëkk a yëg. Bala nga ko wax kenn danga cee war a waxtaan ak moom. Ndax kat ginnaaw Yàlla ak yonent bi, bu ma Koddu gisul, gisu la, moom lay gis. Du dëgg? Kon nag damaa bëgg lu xeweti rek ci kër nga di ko wax. Moo tax xam nga tax ma woo la, comme dañuy maye Koddu te sa rakk la, damaa bëgg nga woo ko, gën koo dëfal, gën a dala xelam. Te xam naa ne xale la te xaw na ragal, fit wi toogul jamono bi ñu toll. Damaa bëgg nag nga gën ko dalal, xamal na ko sëy mooy taaru jigéen. Jigéen ju ne dangaa ñaan Yàlla dugg ci biir néegu sëy. Waaye nag nga xamal ko ne ko sëy neexul, metti na lool, waaye rek kii muñ rek a fay toog, nga gën a góorgóorlu te muñ bu ci duggee. Ne xam naa ne comme xaw ngeen a maasa jamono, lu bari mën nga koo waxtaan ak moom. Du dëgg? Waaw kay.
Incha Allah dinaa ci waxtaan ak moom, incha Allah.
Incha Allah.
Koddu, ñaata ngay am par jour?
Kenn dina wax salaire am.
Waaye salaire kenn du ko nëbb sa jëkkër.
Man de yenn saay dinaa faral di am 2500, yenn saay 3000, waaye nag bu neexee ba neex 4000 wala 5000.
D'accord, mais Koddu, man su ma sañoon nga bàyyi yalwaan bi.
Bàyyi? Ndax dina yomb?
Ah, man de su amoon mooy doon lu ma gënal. Du teye nag chaque jour dinaa def si yow li war ci yow.
Omar, bañu ma koo bàyyi de, waaye damay bañ yaafus ak yàccaaral, ndax tàmm naa yalwaan ba noppi. Ndax ba may xale ba léegi fii laay ñëw di yalwaan, te ndaw ak la mu miin pour mu bàyyi ko du yomb. Su ma sañoon nag nga bàyyi ma rekk may jaabante fii ak kër ga di yalwaan, xëy na bis dina jot ma bàyyi ko.
Xanaa kay lu may wax rek, dama naan leen rek moo ma si jaaxal, mooy bu demee sama yaay ji ana kan moo koy wéttali ci biir kër gi. Loolu daal kese daal moo ci metti daal.
Maodo, bu demee sa yaay ku ko wéttali loolu ngay laaj, du kenn ku dul yow.
Xam nga noo koy wéttalee? Génn dem takki jabar. Jot na ci yow. Góor day am jom te nag jigéen ay mottali góor. Yaay génn ci biti takki jabar bu ñëw wéttali sa ndey ji, jéng nga?
Pap, takk soxna de bëgg naa ko, waaye dama yorul lu ma koy takkee, loolu rek moo tax.
Xam nga soxna lu koy takk? Jom.
Yaaram, moo tax ma amoon xalaat. Xam nga sama xarit aji dafa xër, buy ñëw di indi warugal dina indi lu bari. Su ñëwee ma comp ci jox ko mu dem takk ci, wala ma xaaj ko ci digg bi, loolu du baax.
Nga yaakaar yow xalaat boobu rafet na? Moo damaa bëgg nga déglu ma bu baax. Du yaa ngi may gis bu baax te it yaa ngi may dégg. Sa ndey ji bu ko déglu. Gis nga góor day am jom te góor bu tollee ci takk soxna canam na ko ñaqal boppam, bu ko kenn may, bu ko kenn sarax. Ndax gis nga bis bu ñu la mayee can wala ñu sarax la ko, bés dina ñëw ñu fàttali ko te di nga am bu wàllu la metti lool. Nga gën a yokk jom, gën a góorgóor. Te dinaa la dolli di la fàttali, gis nga boo delloo ci taarix ci jamono yonent bi Seydina Ali bi mu bëggee jabar ñëw ci yonent bi te yorul can, yonent bi daf koo gàntal, dafa bañ ne du ko may. Aboubacar moo mujj yëkkati yéreem jaay ko jox ko Alioune, Alioune jox ko yonent bi, yonent bi doog koo may soxna. Xam nga lu mu ci doon jàngale mooy nit dafay am jom. Dama bëgg nga gën a góorgóorlu te am jom.
Incha Allah papa, dégg naa la bu baax.
Sang bi, maa ngi jéggalu de, xamee ma ko woon noonu, damaa defoon lu rafet la rek moo tax ma wax ko.
Rafet na waaye dadul jom.
Malaaj la.
Waaw, waxal, yow laay déglu.
Ndax soo ma bàyyi loowee suma yalwaan bi du metti ci sumay wayjur, ndax yalwaan bii kat ci laa yoree suma yaay ak suma papa, te yow umpule woon ne sumay wayjur seen loxo jotul seen ginnaaw. Ndax soo ma takkee di nga leen dimbali?
Koddu, ndimbal Yàlla rek moo ko yor. Lépp lu waay am Yàlla la, lu waay ñàkk tamit Yàlla la. Te bul xalaat ne mukk say waajur dinañu tumuranke ginnaaw bi mu la takkee.
Yaaram, lan la?
Dara daal, sama xel dafa am ci li mu nekk nii.
Muy la?
Te dama yaakaar dañoo juum.
Juum? Juum ci lan?
Ndax kat dama jàpp ne Koddu mi ñuy jël di ko may jëkkër, te li ngay dàq mu jëm ca àll ba da doon gën a jekk nga dàq mu ñëw ci yow bu dee mën naa nekk. Te gis nga dëgg day mucc, te man mii di wax ak yow xaw ma kañ, yow xamoo kañ. Ndax yaakaaroon na jot na xale yi ñu woo leen wax leen dëgg foo mu sëy bee te maye leen.
Subhanallah,